Auzu billah mina shaytaan rajim. Azhabta fawlan li siwaanan kullu man laysa yakunu muhminan ya zal zaman. Azhabta fawlan li siwaanan kullu man laysa yakunu musliman ya zal zaman. Azhabta fawlan li siwaanan kullu man laysa yakunu muhsinan ya zal zaman. Anta rahimu samadu rahmanu almuhminu muhayminu manaan ishfil bala wa jumlatul waba waxsu ila ahdaai kullu daa. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwil wa qalbi asida. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julliti, mbokki taalibe, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel, di leen siyaare ci kalimatu laa ilaaha illallah, kalimatul xaq, kalimatu rusti, kalimatul xalaya. Di ñaanal suñu xalifa si Alaaji Keba Cissé, moom ñàmme borom daaru, Yàlla may ko jàmm ak tawfiix, Yàlla yàggal ko fi. Di ko ñaanal suñu Muntaxa, di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikh Moussa. Di ñaan borom bi jubal suñu xel ak suñu làmmiñ, lépp luñ fi wax mu doon njëriñ ci jaam yi. Gannaaw bu ñu santee borom bi, génn nañ ci weeru koor, di weer boo xam ne weer boo am solo la, ndax dafa bari ay njëriñ yu ci nekk. Waaye damay wax ne ndem jeex na tamit bum tax ñu yaafus, ndax su weeru koor bi ñëwee nga gis jumaa yi fees, nga gis maam foo taal, maam te vele boo taal ñu changé programme, nga gis nit ñi commencé yiw di sellal. Su weeru koor bi jeexee ñu fàtte Yàlla. Kon mat naa seetaat, waaw, mat naa seetaat, ndax jaamu Yàlla dafa nekk loo xam ne amut da nga koy def tey, suba doo ko def. Waaw, ndax damay wax ne borom bi bind bu mu la bind, sàkk la, amal la, ne lépp lu ma bind yow yaa ma ci gënal, yaa sama kuuteef ci kaw suuf. Jël asamaan si mu def ko mbaar bu lay tiim, jël suuf si nga ci dox sa soxla, di ci bay, di ci tabax, jël lépp na jox la ko yow. Kon yow amal na borom bi àq. Kon jaam bu ne yore na borom bi àq boo xam ne war na ko ko fay malaa muy faatu. Ndax ki la defal bët, defal la gémmiñ, defal la làmmiñ, defal la mboolem cër yi, kon amal na ko bor. Ndax baatu diine sax daynu lay firi, daynu mooy bor. Te Alxuraan dafa ne inna diin indallahi islaam. Waaw, nee na bor. Kon inna diine la wax, diine daal fa Yàlla mooy islaam, te islaam mooy laa ilaha illallah boo xam. Moo tax Sëñ Tuubaa def bu mu ñëwee dafa ne damay yeesalaat islaam. Kon islaam, kon jaam bu ne amel na borom bi àq boo xam ne war na ko fay. Ndax damay dégg maam dañuy gis weer koor bi su jeexee ñuy baalante àq, may leen waaw, waaye jaam bu ne amel na borom bi xaq boo xam ne war na ko fay malaa ngay faatu. Ndax àq boobu ne soo ko fayut, soo ko dellowut, ah, soo faatoo du baax si yow de. Ndax ki la defal lépp nee maan daal li ma bëgg si yow mooy nga xam ma. Kon soo ko xamagul rek yor na ko bor. Waaw, kon jaam bi war na dem ba Bëtam bi du maam dootu ci gise si lu dul Yàlla, noppam bi dootu ko déggati lu dul kàddu Yàlla, te tànk yi du fa maam dootu fa demati lu dul lu Yàlla gërëm, ak mboolem cër yi nag. Waaye loolu nag jaam bi mënu ko defar boppam, foog mu am ku ko si dimbale. Moo tax borom bi lépp lu mu bind da si bind ñaar, waaye moom dong moo impair, moo nekk cappaacoli nag. Kon foog ñu dem si koo xam ne mu moo ñu tene, ñu jokk suñ bopp, su ko defee mu xamal suñ bopp, su ko defee maam bor bu ñu yoree Yàlla ñu delloo ko ko. Waaw, ndax moo ñu wax si Alxuraan: Yaa ayyuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbika, dëppal dellu su man. Kon ku dëpp gud rek, kon kooku amel na bor borom bi. Ndax Olof dafa ne ku xamul foo jëm de welul fa nga jógee, loolu lay Olof di wax. Kon yow da ngaa ñëw si àdduna, yow xamoo yow foo jógee, te yow ya maam yaa ngi war a delluwaat, te yow xamoo. Kon avant ngay delluwaat da nga war a xam ne foo jógee na ba pare, su ko defee nga delluwaat. Waaw, nekk na lu naqaree wax nag ndeysaan. Kon weeru koor su jeexee, bum tax maam ñu bàyyi jumaa yi, bum tax ñu bàyyi lu baax, bum tax ñu bàyyi mboolem luñ doon def, dañ kaa war a gën a yokk, te ñu fexe àq bu ñu yoree borom bi ñu maam, ndax loolu àq la, te bor boobu soo ko delloowul moom, waaw, yoroon na ko àq boo xam ne du lu ko jéggal, àq boo xam ne du lu ñu jéggal. Kon dafa doon farata ci jaam bu ne mu maam bor bu mu yoreel Yàlla mu delloo ko borom. Waaw, nekkoon na ay kàddu yoo xam ne bu bëggoon nañ ko baaxee jaam yi. Di tuub na lu war ci kàddu yi, ci ñàkkam fasaa bi, ñàkk xam-xam bi, ñu ngi ciy tuub lu war. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.